Micro.
Di nuyu mbokk yi seetaan. Wolof nee na ku sa wujj di fóot, di sëlëm doo set. Ku sa wujj di sëlëm doo set. Gàtt xel itam mënta tax, mënta yegg ci nga xëy ni sa wujj sëlëm ma. Loolu dégg-dégg la. Coow li bëri na lool, mais dafa mel ni coow li ñi nekkul ca pind ba ñooy ñi ko sabab. Wolof di wax coow li ci pind teen ba gaa yi amul baag la. Xëy na ñoom amuñu responsabilité. Xëy na du ñoom la ñu dénk Sénégal. Mais ay Sénégal lañu am seen droit de regard. Mais di gis itam benn fakkastalu bu mën a am. Xam nga boo xoolee li am diggante démb ak tey ci ay coow ci ñi nga xamante ni bii nommé nañu leen. Doomu Yacine Fall tey xëy na doomu Yacine Fall la. Moo tax xëy na coow li bëri, mais bi mu nekkee doomu Jacques Habib Sy nekk fierté Sénégal, posé wul woon problème. Nomination yi nga xam ne Serigne Gueye Diop def na ko, ki mu njëkk a nommé mooy conseiller technique numéro 1, madame Ndeye Yacine Gningue, ingénieur. Beneen bi, conseiller technique numéro 2, monsieur Abdoulaye Sène, nekk économiste. Conseiller technique numéro 3, monsieur Ndiol Gaye Sène, titulaire d'un master en management des activités hôtelières et touristiques. Conseiller technique numéro 4, madame Fatou Sagna, nekk juriste en droit des affaires. Conseiller technique numéro 5, monsieur Mamadou Fall, nekk conseiller en diplomatie, dafa desee leer tuuti. Conseiller technique numéro 6, monsieur Mohamed Niang, nekk économiste spécialisé ci wàllu innovation industrielle et développement durable. Donc loolu mooy juróom benn conseiller technique yi nga xam ni Serigne Gueye Diop nommé na leen ci arrêté. Bokkul ak madame Sy mi nga xam ni dañ ko def directeur ci benn jumtukaay. Mais ma commencé ci doomu Jacques Habib Sy, muy doomu Yacine Fall. Moom xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu art ak design ak décoration ak yu mel noonu. Loolu la jàng. Taskatu xibaar yi ñëpp xamoon nañu ni mu nekkee étudiante bu brillante ci université yi gën a kawe ci États-Unis ak fu mel ni Nairobi et cetera. Mais boobu daanu woon déranger kenn. Mais question bi ñuy posé mooy kan la remplacer ci agence bi nga xam ni moo yor wàllu artisan yi ak artisanat ci Sénégal. Pape Amadou Ndaw moo fa nekkoon. Pape Amadou Ndaw enseignant la, simple enseignant.
Enseignant.
Simple enseignant. La Macky Sall fal mu nekk bokkoon ci booyu Mahmoud Saleh mi gënoon a jige Macky Sall. Ci la amee jàppandaluk am boobu leen nomination.
Te kenn critiqué wul.
Te boobu kenn critiqué wul nomination Pape Amadou Ndaw mi amul benn spécialisation bu dul enseigner. Donc mais amul woon critique, amul woon problème. Xam nga bi ñuy soog a commencé, bi ñu séddalee poste yi, dañu laal Ngagne Demba Touré, ñu xam ne fi ñu ko dénk domaine am la. Tudd nañu fi nomination Dame Mbodj, am ñu wax ni du spécialité am. Même ci ñi nga xam dañu gëm sax projet bi, am na ñu wax ni bu doon man la, Hannibal Djim dinaa ko yóbbu faneen, Ben Talib dinaa ko yóbbu faneen, parce que seen xam-xam fii la màcc jëm. Par exemple li ñu jox tey madame Sy muy doomu Yacine Fall, bu ñu ko joxoon Ben Talib aussi daf koy doxal, parce que loolu moom mooy domaine am. Donc du problème nit ñi joxe seeni ay avis ci kii, lii du domaine am, lii du domaine am. Mais tey boo dóoree ci ko taabal ñi ànduñu ci Dame Mbodj parce que enseignant la, spécialité mu nekk anglais. Donc pourquoi ñu dénk ko affaire domaine et cetera, sax nit ñi mën nañ la déglu sax au moins. Mais kii di doomu Yacine Fall, li ñu ko jox moom mooy domaine am, loolu la xam. Loolu dong la xam. Waaw, ki mu fa remplacé nag nekkoon enseignant donc. Et pourtant critiqué wuñu ko woon ci nguuru Macky Sall, dañ ko accepté woon. Dañ ko accepté woon.
Te gisuñu benn résultat boo xam ne am na ci. Ñu ni déete waaye Macky Sall toftalaatal ci beneen ministre am boo xam ni moom moo coiffé kooku, moo fi yoroon affaire secteur informel et cetera, wàllu artisanat ak yooyu, Amadou Ndiaye. Après ginnaaw bi lañ ko soog a dénkaat affaire Ouattara yi nekk Sénégal. Mais avant loolu moom moo yoroon wàll boobu. Mais mooy ministre boobu ñu faloon te mu toog ak njaboot yi ci salle bi naan leen suñu jafe-jafe jeex na.
Suñu jafe-jafe jeex na.
Defe naa yooyu yëpp bi ñu ko fi gisee, dañ ko fee gis bàyyi ko mu jàll, gaa yi noppi ci. Mais nit ki bu nekkee doomu baayam daal mun na liggéey Sénégal, mais bu nekkee doomu yaayam du liggéey Sénégal parce que yaayam ministre la. Mais yaayam da doon liggéey à l'étranger, nekk ci organisation yu mag yi ci àdduna bi, ñëpp xam ko. Compétence am mooy li tax ñu jël ko dugal ko ci gouvernement bi. Léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu jàngandoo nag, kenn ku nekk am fenn foo mën a def, dañ la war a bàyyi nga liggéey. Mën nañu poser ay questions nag ni Serigne Gueye Diop am nga juróom benn conseiller technique ci ay spécialités yu wuute. Kii nekk ingénieur, kii nekk économiste, kii nekk titulaire ci wàllu master management ak activité hôtelière ak touristique, ci wàllu justice, wàllu kii nga xam ne juriste la ci wàllu droit des affaires, ak ki nga xam ni mu xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu économiste spécialisé en innovation industrielle et développement durable. Mun nga ko poser question: est-ce que ñooñu mu nommé ñëpp soxla na leen wala déet? Bien sûr, ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce ak wàllu industrie, soxla nga ingénieur dëggantaan. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce, soxla nga économiste dëggantaan. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu industrie ak lépp lu ci tënku, soxla nga management en activité hôtelière ak touristique. Parce que Sénégal am na ay label yu muy jaay ci wàllu produit, ci ay wàllu yeneen ak yeneen. Ki nga xamante ni dafa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu droit des affaires, est-ce que soxla na ko wala déet? Ki nga xam ne dafa spécialisé wu ci wàllu innovation industrielle ak développement durable, kenn du wax ni soxlawu ko.
Déedéet.
Est-ce que dañoo bëri? Mun nga poser question boobu ni juróom benn conseil technique bëri na. Est-ce que dafa am ci ñoom koo xam ne nañu gorom la? Est-ce que goro bi bu mu doon gorom moo tax mu jël ko? Wala li mu jàpp ni compatible na pour travailler ak moom, compatible na pour recadrer ko bu dëngee, parce que conseil technique la tudd. Mooy ki nga xam ne du ko fekk si ci lu ko neex, te saa bu amee proposition mu jàppale ko ci, bu sóoboo ci yoon boo xam ne baaxul mun ko du noonu, parce que daf koy xelal ci wàllu technique. Bu fekkee ne dafa am wàllu népotisme, xëy na koo xam ne gorom la wala mbokkam la, loolu itam beneen question bu ñuy poser la.
Ki yoroon.
C'est à Ousmane Sonko maintenant d'apprécier. C'est président de la République moom mun na apprécier. Mais de toute façon sénégalais yi, li nekk coow ba ki démb ak tey, moi je pense jaru ko. Parce que bu fekkee da nga nekk doomu nit, doomu nit tax yow mënoo liggéey, doon na gën a metti. Yacine Fall bàyyi doomu ci biti ba noppi jàppandalal ko muy gagner ay marché yu kenn xamul. Xool leen tey ñi nga xam ne ay goro lañu woon gagner ay marché. Yéen ñëpp ump leen ñu waxoon ni goro diw moo gagné marché li ñuy wax bracelet électronique ci gouvernement bu Macky Sall. Daf ko gagné donte woon ni xam-xamam ci la màcc jëm, mais dafa jige moo tax mu gagné marché boobu nga xam ni ay milliards et milliards la. Kon ñaata nit ñooy gagné ay marché yoo xamante ni bii war nañu xam ne ñoo gagné marché yi ci Covid 19 yi. War nañu xam ñan ñoo gagné marché yi ci yenn travaux yi. War nañu xam ñan ñoo gagné marché yi doon ay concessionnaires yuy jaay ay wata ci nguuru Macky Sall. Ñii ñoo def li Macky Sall defoon, xalaatuñu ko. Mais est-ce que Yacine Fall nekk ministre tey war naa mën a tax ñu ni doomam ji ñu apprécier woon démb ndax ak mën a njàngam duñ ko apprécier tey? Mu ngi mel ni Idriss Seck gagné woon Abdoulaye Wade élection présidentielle 2007. Après Ndella Sène ñëw, Idriss Seck def Ibrahima Sène, yal na ko Yàlla yërëm, def ko ministre ba noppi, ñu ne Ndella kon amul droit di nekk conseiller technique bu Idrissa Seck. Madame Sy bi muy militer Pastef, gëm projet bi di liggéey boobu, tenirul woon compte ci yaayam, tenirul woon compte ci papam, Dafa jàpp ni moom nekk na benn leader bu war a am lu mu prouver ci Sénégal. Mais yooyu yëpp dàmbale ñiy wax waxuñu dëgg. Mais comme ni ma ko waxee ci édito bi, saay saay waxul dëgg, mais yàq nam xel. Du man bokkuma ma caaka gën. Kuy teggi moo ay ci kuy tëru, donte woone kiy teggi xam na ni moo man kiy tëru, donte woone kiy tëru xam na ni kiy teggee ko man. Mais lépp lu ñu jàpp ni mun na gàkkal seen démarche, seen liggéey, nañ ko teeylu te mën ko éviter. Loolu benn la. Beneen bi ci des, maa ngi wax ak ñi nga xam ne dañu gëmoon projet bi. Maa ngi leen delloo ci ñu gëm projet bi ci wàllu pas-pas. Gis nga, gëm-gëmu artificiel baaxul. Gëm-gëmu émotion baaxul. Moo tax Yàlla bi muy wax ci gëm, al aqida la ñuy wax, pas-pas. Pas-pas la ñuy wax. Pas-pas mooy yow li nga gëm ba jàpp ko nii, noonu yaa ngi ci di yàq. Mooy comme ci suba bi ñuy avant ñuy commencer waxtaanu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum bi ñu dugaloon. Pratiquement résumé na li xew lépp tey Sénégal. Bi yonent bi Yàlla testé yonent ba xam ni courage am ci wàllu moral, ci wàllu pas-pas yépp ok na, mais daf ko ne nag foog ma testé la ci courage physique. Na nga affronter sa ay ennemis. Bu rey ndaw, dundam dafa sacré. Mag bu ko kenn rey, dundam dafa sacré. Jigéen bu ko kenn rey, dundam dafa sacré. Bul taal kër parce que méchanceté la, musiba la. Bul taal sàq, sàq mooy dépôt yi ñuy dunde quoi. Bul taal sàq parce que lâcheté la. Te yooyu Yàlla aaye yonent bi yépp, ñee moom kenn aayewu leen ko. Muy ñi muy jàkkaarlool, ennemi, détracteurs yi. Dañuy rey xale, dañuy rey jigéen, dañuy rey borom bi jaww, dañuy taal sàq, dañuy taal kër. Alors yow yooyu yëpp sañu ci benn, te foog nga affronter leen, te yaa leen war a gagner. Te ñi jiite foofu la ñuy delloo seen bopp. Am na yoo xam ni waru leen. Du ñu tànn biir ci mbedd mi, du ñu benn benn lant ci mbedd mi, te war nañu def résultat, te foog ñu ànd ak équipe bu ñuy àndal liggéey pour def résultat. Loolu nag courage la laaj.
Bien sûr.
Loolu détermination la laaj. Loolu nag, ñi nga xam ne dañu gëmoon projet bi te jàpp ni Macky Sall dafay war a jóge ak képp ku mu àndaloon, ñu war a indi doxalinu patriotisme ci Sénégal. Kenn ku nekk jàpp ni yow président de la République nga ca fa nga nekk. Doo xëccoo poste, te daañu la proposer sax lëf nga décliner ko uniquement pour mettre à l'aise ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk réew mi te mu diis lool ci ñoom. Beneen bi ci des, bu leen gaaw a mukk séddee nga la waay, bu leen séddee, nit du fowe choix am. Ba bàyyi Diomaye moo gën a yaakaarlu Macky Sall. Premier ministre bii ñu am, mosuñu am premier ministre bu mel noonu. Bu mel noonu ci kaw ni mu faloo, ci kaw ni mu nekk premier ministre. Nga xamante ni bii moom dafa tànn numéro 2 am, fal ko mu nekk président. Nga xam ni moom daf ko xamal carrément ni que du ñu la seetaan nga doxal doxalin boo xam ne baaxul. Kon bu ngeen amee ngëm-ngëm, waxul mbese mbese ci mbedd mi, ñu commencé waaw Diomaye kay day def ko Macky Sall. Diomaye mu ngi seetaan ay nomination, 80 et quelques nominations. Dañu war a dàq Serigne Gueye Diop, dañu war a dàq Yacine Fall. Mais pour lan? Parce que doomu Yacine Fall jox nañ ko benn direction, dañu war a dàq yaayam, te yaayam di def liggéey bu am solo. Defe naa ni loolu émotion la. Yéen ñi am ngëm-ngëm nag, bu ñu leen dugal ci ay émotion ak ay interprétation ba tax ngeen ni man rëccu naa. Gis naa ay, ngeen baal ma, ay machine répondeur automatique yi ñuy commenter naan man regretté naa li ma fale woon Ousmane Sonko. C'est pas vrai. Loolu ay répondeur automatique lañ.
Loolu est-ce que teelul sax?
Passé na teel.
3 mois.
Passé na teel mooy li maître ma soxna kan wax démb. Passé na teel. Xam nga, boo seetee, man dama comparer réaction maître ma soxna kan ak réaction Moundiaye Cissé. Xam nga, diine dafa am lu ñu ni dagan na, ñu ni waaw dagan na de, waaye ngor nanguwu ko. Waaye teewu koo dagan. Teewu koo dagan. Ah, waaye suñu aada nanguwu ko. Teewu koo dagan. Diine diine lu tudd kot képp kese rek. Est-ce que liñ def baax na wala baaxul? Est-ce que liñ def mun na nekk wala mënut a nekk? Est-ce que li ñu def raisonnable na wala déet? Loolu nag, yow boo nekkee nit ku def sa choix, xeex 5 at wala lu ko ëpp, défendre benn projet, Ak ki ko porté ba teg ko ci bopp réew mi, da nga koy jàppale ci lu bëri. Da nga koy jàppale ci yenn saa yi ñu jox la poste, nga décliner ko pour mettre ko à l'aise, mais da nga koy jàppale yow tam ci nii bu fekkee jël na dogal am ay détracteurs yu koy saboter, émotion du la yóbbu. Doo tëb tëb rek ni li amoon ci Macky Sall bu amee léegi du non. Macky Sall chef d'état la woon. Dafa jiite woon am réew. Jiite ab état. Li mu doon def lépp lépp lépp, mënoo ñëw ni Macky Sall ak lépp lu mu àndaloon ak lépp lu mu créé woon, dama koy jël sànni ko poubelle et tabaxaat beneen administration bu bees tey tey daar daar. Tabaxaat beneen état bu bees, tabaxaat beneen vision bu bees. Xanaa dëkk bi amul armée?
Bien sûr.
Xanaa dëkk bi amul administration? Duñ la ci bàyyi, parce que bul fàtte ni ni nga nekk chef suprême ci kaw lépp en tant que président, mais noonu la amee ay yoon yu la tënk. Diomaye, bis ba mu faloo, 20 heures la ñu ko woo, laaj ko foo dëkkee. Mu joxe ay orientation, ñu ni cëpp ci këram. Pour moom këram mujj nekk comme këru Macky Sall. Ñu commencé di ko sécuriser, di sécuriser doomam, di sécuriser njabootam. Dañuy sécuriser ba sécuriser famille ba ca Njaay Njaay, sans ñu fa nekk mën cee rendre compte, parce que moom mooy président de la République du Sénégal. Mais kooku dafa am ay yeneen charte yoo xam ñoo ko tënk. Am na loo xam ne mënu ko. Bu nekkee ci di confectionner benn équipe boo xam ni moom la war a liggéeyal, te jàkkaarloog ay détracteurs yu ñam nguur ba noppi ak yu foog ni war nañoo ñam nguur, mënut a yomb. Kon yow mi ko gëmoon ba porté ko ci bopp réewu Sénégal, ay waxu mbese mbese ak détail bu mu tax mukk nga ni pourquoi mu demee nii, bu mu tax mukk nga ni mbaa du ñu dañu commencé def ko Macky Sall. Sonko xalaatu def ko Macky Sall. Takk ndeeru Sonko sax du Macky Sall. Diomaye xalaatu la def comme Macky Sall. Diomaye, démb dama toog ma jàngaat kan mooy Diomaye pour comparer ko ak Diomaye tey. Ma indiwaat interview bi mu defoon ci Sene People, bi mu génnee prison avant muy nekk président, bi mu defee ci espace hôtel bi noonu. Muy expliquer ni man dama jàpp ni lii bonheur ci àdduna du dajale ay millions. Lii bonheur ci àdduna du am possibilité fu la neex dem. Et répété na ko bi muy def sortie bi, mu ni man def naa sama déclaration patrimoine, muy li ma am. Mais li ma am noonu, bul fàtte ni mun na yokk bu fekkee la ma daan fayeeku maa ngi koy fayeeku ba tey. Ndax jëndatuma carburant, dawalatuma sama oto et jëndatuma billet d'avion. Xëy na am na yu bëri yu doon génne ci sama poche, mais tey réew bi ma nekk moo ma ko jagleel. Kon li ma doon génne ci sama poche dana continuer des ca sama poche. Kon mën naa tax ba may génn ma am lu ëpp li ma amoon. Te Khalifa, xam nga mosuñoo gis président bu folleeku toog Sénégal, mais ci Diomaye lañ ko nar a amee. Président bu folleeku di liggéey ci bànqaas yu mag yi ci àdduna bi ba noppi continuer dëkk Sénégal, toog Sénégal, dëkk Sénégal. Ci moom lañ ko nar a amee, parce que loolu mooy ngëm-ngëmam. Nga jël nga comparer émission boobu, comparer émission bu mujj bi bi muy def sortie bi, nga xam ni kii li koy changé nekkul ci àdduna. Ngëm-ngëm bi mu am, doxalin bi mu am nekkul ci àdduna, parce que ñoom waajaloon nañu lépp. Yii détracteurs yi di wax tey nii, ñoom waajaloon nañu ko. C'est-à-dire amul lu fi am coow, parce que mënoo gëm Khalifa Fall doomu Mansour Diop, mais Khalifa Fall doomu Mami moom non. Loolu mënut a nekk.
Déedéet.
Kantaan ak ay arrêté yu nit ki tànn ay conseil technique pour ñu accompagner ko ci liggéeyam. Ah, nañ xool bu fekkente ni bii amul raison d'être, du ñun, mais Ousmane Sonko dina recadré waat yëf yi. Sonko foofu foluwul.
Déedéet.
Donc jàpp naa ni tey li gën a nekk farata mooy wax ci wàllu inondation yi ak effort yi ci gouvernement bi di def, wax ci wàllu ndox mi nga xam ni dafa continuer cher ba tey te gouvernement bi war ci def effort. Ousmane Sonko demandé ñu xoolaat contrat yi, parce que dañoo war xoolaat contrat wu ndox yi ci Sénégal. Liggéey bii xaar gouvernement bi sakkante diis lool, parce que dañu leen jox réew bu jafee gouverner. Bu ñu tollee foofu nag, ñu ñuy wax ay wàllu nomination wu agence des artisans, xuma artisanat du Sénégal, nu ñu leen di woowee, te ñu gis ci OFNAC ay nit yu kalaame, ay nit ni suñu président chambre de métier Dafa détourner suñu xaalis. Suñu président chambre de métier dafa recruter doomam comme gardien, recruter doomam comme chauffeur, di tukki di joxe def ay frais de mission. Chambre de métier boobu ci agence boobu la bootu, agence boobu war ko contrôler. Ngeen gis ci chambre de métier yi ñuy wax ni suñu président bi fi nekk, bu mu fi nekkee ak léegi mat na 40 ans, kenn du ko remplacer, jàngul, connaissance am bariwul, te gisuñu li mu def ci village artisanal bi, nañ ko soppi. Mais yooyu ay sas la yoo xam ne ki ñu ko dénk war naa def effort pour indi ay changement, parce que rupture fépp la. Tey bu fekkente ni président Diomaye dafa woote rupture, premier ministre Ousmane Sonko woote rupture, te amuñu accès ci village artisanal ba nekk Mbour par exemple, ba nekk Mbour. Mais directeur bi nga xam ne moom mooy saytu loolu war na dem nemmeeku ji yooyu, parce que métier artisanat dafa war a gën a développer Sénégal, parce que loolu mooy mën a tax ñuy dundee li ñuy bay. Xoolal, je donne un exemple. Xam nga Birame Souleye Diop dafa wax benn jour, ñu pour wax ni détracteurs yi noonu du tàyyel, dafa wax ni il faut ñu arrêter parrainage yi, xew bu am ñu tuddale ko, ñu dem def affaire mbumbaay, làmb yeeg ñoom seen.
Ñu attaqué ko ci.
Ñu attaqué ko ci wax bay bëgg a dee. Démb ñu parrainé directeur port benn rencontre bu am Fuuta. Ñu jël seen ñaari photo ni Waly Diouf Bodian démentir na Birame Souleye Diop. Xoolal, xoolal, xoolal jéego, xoolal wax yu safaanoo yooyu.
Est-ce que mbir yi ñoo yem sax?
Wax yu dëgguwul yooyu.
Est-ce que mbir yi ñoo yem d'ailleurs?
Demaatal nga déglu élément bi. Dañu ko faa invité, ay nit lañu yu am vision, joxante loxo di liggéey pour participer ci wàllu li ñuy wax souveraineté alimentaire. Souveraineté de façon globale. Ñu invité directeur bu port mu assister pour jox ko opportunité mu xool nan la mën a taxawee ci dugal loxoom ci lu ñëpp bokk ngir ñu gën a dooleel souveraineté ba lu ñu soxla duñ ko jéggaaneeti. Mais ci ndaje moom lañ ko woo, ndaje moom duñ ci woo kenn ku nekk ci gouvernement bi nga bëgg résultat ngay gàntal ndaje moom. Parce que ñi fi nekk tey li ñu.